Asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV, Facebook, Twitter ak ci www.diobasinfotv.com. Ñu ngi aussi ci Telegram. Xibaar nawetaan tey ji di samedi 17 septembre 2022, ñu dem fale ci zone Parmi ak seen championnat national populaire, waaye aussi dinañ demaat fële ci zone 11A bu Notto Diobass wala démarrer seen championnat national populaire. Waaw, waa zone 1 bu Parmi nag, Odegam, ñu ngi doon jouer seen championnat national populaire, ñu ko continuer di jouer par weekend. Donc dañuy dem foofu ci terrain municipal bu Kisagne, ñu fekk fa suñu correspondant di Antoine Ciss.
Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy déglu ci suñu plateforme Diobass Info TV, ci Facebook bi, Twitter, ci www.diobasinfotv.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ne da leen jàmm ci suñu xibaaru nawetaan fi nga xamante ne mooy zone 1 Ongam fii ci Notto Diobass. Ñu ngi koy joué fële ca stade municipal bu Kisane tey di samedi 17 septembre 2022. Amoon nañu ay ñaari match tey yi nga xamante ne doon nañu dox ci première heure bi, ci diggante cadet Dajale ak cadet ASC Thialpoy. Ci ñaareelu waxtu wi nag amoon nañ fa match bi doon dox ci diggante ASC Kisane ak ASC Dajale. Bu ñu demee ci première heure bi, mu nekkoon match cadet ci li nga xamante ne ASC Dajale ak ASC Thialpoy ñoo ko doon jongante ci match bu neex ci cadet yi. Mu nekkoon loo xamante ne amoon na solo lool, ñu gisoon fa football bu rafet a rafet rafet, ndax chaque fois ñu gis petite catégorie bi rek dañuy gis ne am na ay talent yu bëri ya fa nekk. Ci noonu rek la ñii di ASC Dajale à la quatrième minute dugal benn bi boo xamante ne mu nekk bi ko ci cafouillage ci défense wu Thialpoy, mu dugal ko ci défenseur am bi, dugal contre son camp. Kon mu nekk ouverture score bi, ASC Dajale ci cadet yi am 1 bal ci 0. Ñu football ASC Thialpoy ak xadaram di def tout ba mu dindi bal boobu, mais mu jafe woon ko lool, ba tax na sax ci 20e minute la ki ñuy wax Saliou Sonko mu am carton rouge ci li nga xamante ne football nañ ko, arbitre bi jox ko carton rouge. Ci li nga xamante ne tamit bu ñuy footballee demee noppal ba ñu ñëw, ASC Thialpoy rek bàyyi lu mu doon def, ndax attaque yi ñu doon def ba mu tax à la 33e minute mu am benn but di égalisation bi nga xamante ne kii di Doudou Seck di dossard numéro 11 bu Thialpoy ci cadet yi toujours moo ko dugal. Ñu footballaat rek à la 47e minute, waa Dajale ñëwaat rek ak li nga xamante ne mooy deuxième but bi ci ki nga xamante ne mooy Issa Ouattara di capitaine ba, moom moo ko dugal. Kon mu nekkoon match boo xamante ne nekkoon na match bu neex a neex a neex ci diggante ñaari ASC yooyu, à savoir cadet bu Dajale ak cadet Thialpoy. Mu cadet Dajale mujj ko gagné ci 2 bal ci 1. Bu ñu demee ci rek la nga xamante ne mooy deuxième heure bi, mu nekkoon match bu mouvementé, match bu neex, ndax gisoon nañu football boo xamante ne vraiment gën nañ ko gis fële ca terrain stade municipal bu Kisane, ndax ñaari équipe yi ku nekk ba fa bëggoon nañ wone boppam rek, ndax gis wala dugg ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi nga xamante ne poule A bi moo nekkoon, poule B bi du moins moo nekkoon seen dernier match. Ci loolu nag ñu gis taxawaay bu ama am solo ci li nga xamante ne ASC Dajale amoon na ko, waaye ASC Kisane tamit ci bu ñu mënee wax 15 premières minutes yi rek mënoon na jeexal match bi ci ay occasion yoo xamante ne amoon nañ ko, ci occasion yu bëree bëree bëri ASC Kisane ñu raté occasion yooyu.
Ci li nga xamante ne mooy match boobu. Waaye ASC Dajale nag, gisoon nañ tamit ne amoon nañ benn taxawaay bu am solo, ndax ci li nga xamante ne moom la ñu gis sax, daa mel ni équipe bi ñu indi tey gisu mosuñu ko gis fee stade bu Kisane, ndax xaw nañu sonal défense su Kisane lool tey ci li nga xamante ne mooy match bi amoon ci diggante ñaari équipe yooyu, à savoir ASC Kisane ak ASC Dajale. Ci senior yi mu amoon fair play lool, ndax stade bi feesoon na, ci ceetaan bi tamit ñëwoon na fees del ci stade bi, ba tax na match boobu mujjewul am kenn koo xamante ne dugal nga sa morom bi ci match boobu. Mu jeex ci zéro but partout ci ñaari composition yi, mu mën a permettre ASC Kisane mu am ticket ci demi-finale bi, fekk si Calpoy de Ngolfañi ci li nga xamante ne mooy poule B bi. Kon bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy programme bu suba ci dimanche bi nga xamante ne mooy 18 septembre 2022 ca stade municipal bu Kisane, en première heure, Cadet Kisane dina laale ak Cadet Diass Palam. En deuxième heure dinañu am sélection Safeen di laale ak Diass Palam. Kon loolu lañ leen fi jële leen fii ci ñi nga xamante ne mooy zone 1 Kongam bu Pax mi wala Notto Diobass, ñu koy fubale fii ci Pax mi ca terrain municipal de Kisane. Moom lañ leen fi jëlale woon rek, ji leen ñaanal guddi jàmm, ñu leen rappelé waat rek na lépp jaar ci fair play. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Antoine Ciss. Xam naa dinañ ñëwaat ci ak lii di réaction entraîneur yi foofu ci stade municipal bu Kisane. Buñ fa jóge, dañuy dem fale ci zone 11A bu Notto Diobass. Waaw, zone 11A bu Notto Diobass nag, foofu appel bi nga xamante ni lii di ASC Réveil de Dioungane defoon na ko ci match bi nga xamante ni doxoon na diggante moom ak lii di ASC Fessane ci Coupe du Maire. Donc appel boobu nag génn na, donc ODCAV dal di ko daan lii di 3 at yoo xamante ne du participer ci compétition zonale bi, mais aussi ak amende 100 000, 500 000 francs. Waaye joueur bi nga xamante ni donc mooy Ousmane Diaw aussi, day dal dinañ ko daal ñaari match yoo xamante ni du ko jouer, benn bi mu doon automatique. Donc ci loolu aussi di ODCAV ñu ngi dal di wax waa zone, ñu ngi dal di dànkaafu zone pour ñu mën a organiser lii di compétition boo xamante ni du am benn violence. Ci loolu sax ñu ngi naan képp koo xamante ni dafay indi wàllu violence, nañ ko jël dal di ko jébal yoon. Waaw, ci zone 11A bu Notto Diobass boobu la ñuy des ci ñoom tamit te suba la ñuy tàmbali seen championnat national populaire ginnaaw bu ñëw taxawee taxawaay bu xaw a yàgg. Suba nag ci affiche ci première heure, donc poule A ñoom ñooy tàmbale ak ASC Waraba ak ASC Ngola. Deuxième jamono, deuxième heure, lii di ASC Jamono bu Kër Ibra Fall ak lii di ASC Thiaw. Waaw, xanaa di leen di jox daje suba jàmm incha Allah ci beneen numéro xibaaru nawetaan, mais bu leen fàtte abonné ci ñu chaîne YouTube Diobass Info TV, visiter suñu site www.diobasinfotv.com. Ñu ngi ci Facebook ak ci Twitter ak Telegram.